Pikine, maa ngi lay ziar.
Ñuy dolli ziar Baye Fall bi.
Tey ma ñëw fekk la fi ngay di waaj le 25, muy tombeeg lundi 25 décembre, waaye tam tey ma ñëw fi ngeen di waaj open press.
Waaw, ñuy waaj open press Pathé Baldé fii si buntu gaalem, di woo ñëpp ñu ñëw. Ndax bés bi moom ñu ndaw lu ñu ko, ñun bés bu ñëw rek dañ koy magal quoi. Waaw, ndax Pathé Baldé nekkul ku ndaw.
Sa diggante ak moom tey, ndax da nga xër ci moom lool, gis nañ ci TikTok beeg yu mel noonu.
Avant Ama sax Pathé Baldé la, ndax Pathé Baldé sama mag ñoo doon ànd. Sama mag Yàlla génnee ko àdduna. Pathé Baldé jàpp kóllëre boobu téema def ma ni kooku. Bu may xool sax Karim la may xoolee. Bari sëñ Fallou. Kooku mënu ma wax sax si moom lu bëri. Su ma wax si moom su bëri sax sama xol lay fees.
Loolu am na solo, yaakaar naa ngeen waaj combat bi di xëy na waaj ngeen ko diirub 2 mois.
Waaw, waaj nañ ko 2 mois, waaw. Ñu ngi si boobu ba léegi nag, waaw.
Lan la daj ci wàccaay wi, ndax wàccaay bi ñu bari.
Trop. Nata fii moom dañuy bëgg a bàyyi ba lépp sotti ñëw di la jàppale moom, te yooyu moom mën na ñaax. Nit ki boo koy jàppale, jàppale ko sa ba muy teel. Ndax ñi fi mës a woo ñëpp, saa ñu defee émission woo na leen ba léegi gisuñu leen ñu réagir. Mais sant Yàlla, ñun ay Baay Faal lañ. Dañuy ànd ak suñu ngëm-ngëm rek, 10 dërëm yeex 20 yi mën nañu may lu ne. Waaw, boo amee nit ñi ñàkkoo dara.
Loolu nan la koy dundee? Ndax tey gis naa benn image muy expliquer lu mel noonu, nee na waa diaspora bi sax xëy na dañ koy woo, mais ba léegi gisagul Wave, gisagul Orange Money, kenn jàppale ko ci làmb.
Waa diaspora ñoom ñooy videl sax kóolam. Lu mu wax noonu dëgg la de, barke sëñ Fallou. Kóolam wej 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 rek, kon nu mu koy waxee wej wej rek, kon gars yi ni ñuy wej wejee rek. Waaw, instant yi nag nañ bàyyi wax ju bëri yi tey jëf. Waaw, nit ki moom booy wax wala nga koy dig jox ko. Ndax moom toogul kenn ñaan kenn, ñoom ñooy jël seen téléphone nekk naa la jàppale si combat bi. Kon bu combat bi ñëwee dañ si war a taxaw. Boo ñu xaaraat keneen ñu si woo. Barke sëñ Fallou.
Ok, wàccaay bi ndax gis nga ci doole, ndax gëj naa bëre, am na ci lu mu nekkoon ndeysaan. 2001 la mujjee bëre ci maanaam ci arène bi, boobu ba léegi bëriwul. Loolu est-ce que du jouer ci carrière?
Pathé day ñëw nii pour soulager nii rek. Pathé day ñëw pour soulager nii rek, mais làmb nekkul lu mu si uti ay di si reyante. Woyam wees na. Mag la, yor kër, yor ay doom, mu war a gérer boppam. Ko ab làmb ji nii am na taqale yu ndaw yu si taqale, dina mën a gérer boppam ba du ñaan kenn. Looloo tax ñu jël làmb ji, mais nekkul ay day ñëw pour xëccoo roi wala ñëw pour dóor booy yi. Non, non, Pathé dafa ñëw pour neexalaat làmb. Waaw.
Maanaam xaalis moo tax ngeen jël làmb ji xëy na.
Waaw, Pathé kilifa la, Pathé dafa gérer famille. Chaque jour bu yeewoo day joxe dépasse, kon man ak sama morom ak ñeneen. Lii bu si jàppee da si am dara, du taxaw kenn di ko ñaan. Bari sëñ Fallou.
Mais ndax gis nga doole ju sax ci moom?
Ah, Pathé
Parce que dégg naa dafa feebar temps yi.
non, feebaru gars yi dañuy xàññi rek la moo dal Pathé Baldé.
Wax na ko moom sax, wax na ko.
Open presse day def si kanam léegi ngeen xam si dara. Ku feebar kay du def open presse. Gars yi dañ gaaw si daa feebar. Boo tëddee sangu sax ñu ne da ngaa liw wala da ngaa siburu. Du loolu. Pathé mi ngi nii si jàmm si salaam, mu war a wàcc léegi def open presse. Yàggatul.
Ndax xam ngeen ki muy bëreel Safi champion la.
Saafi kenn xamu ko, ñun ba ko Pathé jëlee lañ koy doo xam. Saafi tojul fenn.
Déedéet, champion la bëri na.
Tojul fenn. Ba ko Pathé jëlee laay doo xam kuy Saafi.
Ok.
Yee.
Ani Ama Baldé?
Ama Baldé mi ngi fi.
Ba dina ñëw tey ca open presse.
Waaw, mi ngi doon jàpp si làmb ji fan yëpp, moo wax mbër bee ànd.
Ñuy contact.
Di contact, di ànd fu ne, di ko dugal si kër yu baax yi.
Ah.
Waaw.
Pathé Baldé dafa mel ni moom fi mu ne moom
Non, làmb ji buuse nañu xaar. Issa Pouye buuse foofu ku daan dañ lay jëli.
Fi mu ne buuse ngeen di seen.
Ak Issa Pouye ku daan si làmb jooju dañ lay jëli. Pathé amul lenn lu muy xaar si ñoom wala lu muy xalaat.
Ok.
Waaw, Pathé dañ koy ne jëli rek mu jëli.
Waaw. Lamb ji li des bëreetul de 2 jours xaw ma 3.
3 jours xaw ma 2 jours. Yal nañu Yàlla suturaal. Borom baat bi yal na ànd ak ñun. Waaw.
Bis boobu ay champion yu bëri danañ fa bëre ba ci Sokh Valdo nga xam ne Pikine lañu dëkk.
Ñoom ñëpp ñi may ñaanal doo Pikine ñëpp ñuy bëri si bés boobu, yal na leen Yàlla may ndam bu sedd guy. Le premier bi tamit Boy Niang diggante moom Modou Lo, yal nañ daan Modou Lo jël bu rëy. Waaw, di ko ñaanal Boy Niang. Waaw, doomu Pikine la.
Ok, le premier janvier laay ñëw ak yow. Pikine yaakaar naa jëmaat ngeen ci combat royal. Combat bu lan la mën a apporter Pikine?
Combat boobu lu ñu mën a apporter mooy lenn rek, Boy Niang ñëw taxaw dëggal boppam, wane ni couronne bi dama ko soxla, dama koy jël si. Mu indi ko si fulla ak ngor. Loolu rek la ñuy xaar si Boy Niang. Yal na ko Yàlla suturaal, Yàlla may ko ndam.
Ki muy bëreel miin ngeen ko de, ndax dugg na fi plusieurs fois.
Waaw, bii lay mujjee dugg nag. Doomu dégol bi lay mujjee dugg.
Modou Lo bii lay mujjee dugg Pikine.
Bi lay mujjee dugg Pikine. Incha allah.
Wax ji bari woon na te ma déggul wax ji bari woon ci Ama Baldé ak Modou Lo, gisuma ko ci combat
Waaw, ñaari làmb yooyu bokkul. Ñaari làmb yooyu bokkul la, buy ne 6 ne 8.
bi. Ok.
Bokkul.
Kon Pikine mi ngi pare le premier janvier incha allah.
Pare naa bu yàgg. Lii loolu pare nañ. Barke sëñ Fallou.
Ani sa copain Demba?
Demba borom bool yi mi ngi fi.
Mi ngi lekk ba léegi.
Ii, Demba omelette rek la bëgg ak tokos.
Yéen comme yéen ñaar complicité gi am lan moo la ko
Non, Demba moom kooku moom sama fils la, kooku moom daf ma bëgg rek te Yàlla tax. Ba muy nekk tout tànk ba nu muy nampee si yaayam man la rek la xam, daf ma tax. Loolu nag man xam nga rek wóor na Demba mënu ma wax sax su ma wax su moom sama xol lay fees ndax rôle mag yu muy def sama diggante ak moom. Yenn saa yi kër ga du am dara, ma ñëw gis ko si pet nekk Demba kaay kër ga amul dara lu ma fa yóbbu. Barki sëñ Fallou Demba ne ma tar Demba rek la si mujj jox ma ma yóbbu kër ga. Mu ne nag waxal sa jabar man jëkkëram laa, na ma respecté.
Yooyu lay def.
Nga rek ñoom ñaar ay kalaa lañ quoi. Moo sama soxna mais jàmm rek.
Parce que ñu bari yaakaar na ni moom nekkul sax ci métier xëy na.
Non, mi ngi liggéey. Mi ngi liggéey, mi ngi liggéey. Demba day liggéey de. Waaw, day liggéey menuisier de. Barki sëñ Fallou.
Loo koy gën a ñaax?
Man dama koy ñaare fu mu jàpp foofu la, ndax nit ki boo bëggee sa yaay man daf may neex, ndax man dama bëgg sama yaay. Su ma gisee xale boo xam daf fonk yaayam, yaayam jaral na ko sax lu ne ndax bëgg yaayam, lu mu am dangay dem jox yaayam. Moo tax gars yi dañ ko ne yow sa yaay rek nga foog ni moom nga war a jox, fekk bëgg yaayam mu bëgg yaayam moo sori. Dem loo wax mu ne la sama yaay, loo wax mu ne la sama yaay laa bëgg a jënd kër, sama yaay laa bëgg a yóbbu maag. Barke sëñ Fall di ko ñaanal rek lu si kanamam, waaw, yal na leer waaw.
Am na loo xam soo ko mënee moom don lay nekk si yow quoi, du deñ si yow quoi. Loolu moom suñu borom moo koy jagleel doomu aadama. Te Pathé Yàlla dimbal na ko si côté boobu quoi, loolu don la si moom quoi.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Pathé waaw, moom Baye Fall la, borom baax la te champion la, xam nga. Ñun ñii ñëpp moo ñu yar quoi. Amaana na carrière fekkee nu si bëri, mais xam nga xam nañ tamit si lu bëri quoi.
Ok, kon rendez-vous ci kanam mi ngi waaj a génn xëy.
Incha allah waaw, léegi rek ñu waajal ñëw xam nga yëngal open press bi le 25 ñu dem jàpp waa ji daan ko incha allah si kàttanu Yàlla.
Yéen a ngi am jàmm ba.
Ñu ngi sant Yàlla. Tey ñu fekk la ci buntu kër Pathé Baldé, kër Ama Baldé, ngeen di waaj open press bi jëmee la incha allah lundi le 25 décembre.
Waaw, ñu ngi pare lépp de, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi pare lépp incha allah, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Pathé li ma gis moom dal na, yor na lu mën a bëree nice, wax dëgg Yàlla. Am na état boo xam ne mbër muy bëree rek loolu nga bëgg am.